Waa kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek ci waxtu wu ne, di fi dalal fii ay kuréel yu am solo yoo xamante ni am nañ taxawaay ci dëkk bi, rawat na fii ci barab bi. Fii ñuy àddu ngeen di teewlu nag, ñii ñu taxawal ñooy saalihaat yi. Saalihaat nga xamante ni taxawaay bu am solo, yaakaar naa tur rek wane na lu bëree bëri. Fii ci jumaa ji nag ñu am jaxasoo goo xam ne jaxasoo nañ ko ak daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne kenn xameewu leen, benn lañ. Muy mel ni jëmm joo xam ne daa am ñaari tur. Ci barab bii nga xam ne ci lañ nekk, ñoom itam seen yëngu yëpp ñu tënk ko ci liggéey ci barab bi, seetal barab bi, waaye itam ànd ci ak daayira Muxaddamatul Xidma nosu ci lool nag, nga xamante ni de murite gi mooy dañoo ñëw rancé wu seen ginnaaw, xalaat li nga xam ne bëgg nañ ko ak li nga xam ne war nañ ko def, ñu wax leen ne lii lañ bëgg ak lii lañ def, ñoom ñu nekk ca loolee rafetal lool nag, macha Allah. Tey jii nag ñu ñëw fekk si waxtaan wi, ginnaaw bi nga xamante ni fekk nañ waxtaan ba noppi, ndogu nañ, am kaddu yoo xam ne Imam Malik war na ko wax ci turu délégation bi, yëg-yëg bi mu am ak jaxasoo gi ñu am ak taxawaay bi ñu am ci barab bu sell bi, ak itam xëj na liñ dégg ci waxtaan weeg yu mel noonu. Sëñ Imam Malik, yaakaar naa délégation bi takku na lool, macha Allah, yàlla nañ ko yàgg a fekke. Yan kaddu ngay wax ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxawaay?
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Moukhaddamatoul Khidma, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ñu nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal tamit kilifa Moukhaddamatoul Khidma Serigne Afia Bousso, suñ borom yàggal taxawaay bi lool. Di santaat waa kuréel gi yëpp ci jàppale gi ñu jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax ñun ay ndaw lan, bu ñu jëlee teg ñu seen wet, kon bëgg nañ ñoo teete ci liggéey bi. Heure bu ñu ñëwee ci seen wet rek, li ñuy njëkk a marqué mooy amoon nañ organisation, waaye war nañoo yokkuwaat, ndax ku ñëw fii ni organisé woo, nga xam ne yow mbooloo moo dem, war ngaa jàngat ni organisé woo. Liñ ciy gën a marqué mooy yar gi ak teggin gi, di mën a wax ak ñëpp. Kon nag bépp mbooloo boo xam ne yaa ngi biir Touba, sa référence Moukhaddamatoul Khidma nga ko war a def, ndax suñu moroom a fi nekk ñoo xam ne li fi gën a am solo muy ci liggéey jumaa ji, yar gin fi wane ak teggin gi. Tey tamit bi ñu invité ñu ñëw ci jumaa ji, tawfeex la gu rëy goo xam ne mën na ne ku ne bëgg na ko ci dëkk bi, waaye suñ borom bokk na si ñi ñu ko jagleel. Ñëw nañ fekke waxtaan bi, waxtaan bu am solo, dolli ko nañ ci bu baax a baax, ndogoon nañu ak ñun tamit, muy tawfeex gu rëy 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 yi ñu daan gis ci image yi, tey dund nañ ko ak suñuy bët. Ku ñëw fii xam ne ñoom li ñu laaj, gisuñu sax ñuy laaj ci mbedd yi wala dara, waaye fii ku ñoo xam ne ay millions ñu ngi ko fiy def boo ko xaymaa. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di wax ne li ñuy liggéey Serigne Touba, Serigne Touba gis na ko. Te li may wax chaque jour rek, fu waaye liggéey la Serigne Touba baax na, waaye ci jumaa ji da cee rawati, ndax ñun Touba amuñu lu dul jumaa ji, te ki ni ndamoo di ko tiitaroo tamit mi ngi fii ci biir jumaa ji muy Serigne Touba. Kon ñun ndaw ñi fi leen waroon di xëy, di fi gont, di fi fanaan. Kon nag bu ñu mayee benn bis boo xam ne benn la ci semaine bi muy dimanche, ñu ne fondation Soppe Serigne Saliou muy Salihina yi ak Salihaat yi ñoom ñoo war a ñëw setal ko fii. Kon war nañ ko téye suñ fukki loxo ak juróom, ndax kat jar na, li may wax chaque jour, jar na jóge Ndakaaru chaque dimanche di ñëw, wala jóge ba Tamba, rawatina nga nekk ci dëkk bi dimanche bu jot ñu ne gën ngaa bari ñaari waxtu, ñetti waxtu la ñuy ñëw setal jumaa ji. Kon nag bépp membre boo xam ne yaa ngi gis vidéo yi, dimanche jotee bu la kenn soññ ne ñëw setal jumaa ji, ndax kat fii li ñu fi gis, li may wax ci bi may commencé rek, organisation bi ñu fi gis ak yar bi ñu ci gis ak teggin yi, wax dëgg yàlla ku ne war na kaa mën a roy. Di sant nag waa Moukhaddamatoul Khidma yëpp ci taxawaay bi ni taxaw ci diggante ñoom ak saalihaat yi ak saalihiin yi, ndax suñ ziyaar yi fi jaar yëpp, rawatina bii jàll bi ñu ñëwee dañ ñëw yaatalal lépp, yaatalal ñu yëpp, te barrière yi nga xam ne moom lañ doon ziyaare yëpp ñun si ñoom lañ ko jëlee. Ba pare ñu ñëw def délégation boo xam ne ziyaar bu mos a def muy Xelkom wala Touba, dañuy ñëw ànd ak délégation bu rëy. Kon nag ñi ngi seen ginnaaw, ñun suñu seeni donga lan, seeni doom lan, seeni jarbaat lan, fas yéene ànd ak yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa kat ku la ci yaatal mooy ki la bëgg a dimbale, rawatina ci dëkk bi ñu nekk ay ndaw war fee wane taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo. Maa ngi tubaat bu baax ci kàddu yi.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi kay rafetlu jarta tub, lu rafet la, macha Allah, tënku na te itam mel na li taxoon ñu tànn la ngir nga yëkkati kàddu gi, matal nga ko bu baax a baax. Ni nga ko wax rek, jëmmi dëkk bi setal ko rek ci tagum fi tax am na lu ñu ci diggee woon. Dëkk bi nag boo ko waxee, barab bi mooy barab bi moo tax ñuy wax, moo tax mooy dëkk bi. Kon bu ngeen amee taw feexu ñu am cër bu ñu leen fi cëral ngeen koy setal, borom barab bi nekk ci barab bi, loolu war ngeen ci sant Yàlla bu baax a baax. Comme ni nga ko wax rek, jar na foo ba nekk ci àddina lañ la cërale, bu boobaa nga bal la nga doon def te daal di ñëw, ndax lenn amu fi solo lu dul liggéeyal Serigne Touba, lenn amu fi solo lu dul loolu. Te barab bii nag ku fi liggéeyal Serigne Touba yaakaar na am na lu ñu ci waxoon, ki koy def moo gën ko ko deful, ki nga xamante ni moo ci nekk dina feeñ fan, ki nga xam nekku ci nag mën naa nëbbu bu faw. Kon nag yàlla nañu feeñ ni nga xam ne la ko sëñ bi diggee woon ak lim ci diggee woon, yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk, ñu gën a ànd liggéeyal Serigne Touba mu nangu ko incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.